Taskiru Sabah, Taskiru Sabah.
Ci laaju Sëriñ Gorgui Njaay ca Saalum Ngàcc Gowet, Sëriñ Gorgui Njaay mi ngay laaj mbokk mi nga xam ne boroom këram dafa faatu, ñu yeex ko miraas, far soxna sa faatu. Ma ngay laaj nag ndax soxna soosu dana tonn ca miraas ma, waaw wala déet. Pour tontu ko, lu mel ni ndey, lu mel ni baay, lu mel ni boroom kër, lu mel ni soxna, lu mel ni doom ju góor mbaa doom ju jigéen, ñooy ñiy donn direct. Ñoom kenn du leen jiitu ci ndonn njéem ña ngay dund te faatuñu ka faatu. Képp ku rey nit nag doo ko donn, waaye ñii mën a limal, bu dee ñoom ñépp ñi ngi dund, ñooy les héritiers direct, kenn du leen baare. Su ko defee ka faatu doon lente ne 2 waxtu la jëkka faatoo ka ko war a donn, kooko day donn. Doon lente ne 30 minutes la sax, na ko jëkka faatu rek, ka ko war a donn da koy donn, ak ku mu ci ñooñu tudd nag. Njeem ka faatoo ko jëkka faatu te mu bokk ci lim ba war a donn, day donn. Lum ko jëkka faatoo, lu mu tuuti tuuti ci ay minute, day donn. Bu ñu faatoo doo nag, kenn du donn. Wasalaamu aleykum. Ca laaju Sëriñ Muhammadu Sëy daara 5, ma ngay laaj ñan ñooy ñeenti doomi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñi féete mag. Pour tontu ko, ñi féete mag mooy Zeynabu bintu Muhammad, mooy Roqiyatu bintu Muhammad, mooy Ummu Kalsoom bintu Muhammad, mooy Faatu Mata bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Ñooñu ñooy doomi Seydina Muhammad yi gën a féete mag. Noonu lañu teglantoo. Waaye nag sërif yépp ñi ngi bàyyikoo ci néega Faatu Mata bintu Rasulillahi mi nekkoon way juru Seydina Asan ak Seydina Useynu, te Seydina Aliyu di seen way jur wu góor. Noonu la demee. Wasalaamu aleykum. Ca laaju yóbbante ba ñu jaarale ca soxna Satu Njaay, suñu doomi bopp, ma ngay laaj ndax nit ki bu jàppul mën naa laal kurus, ndax nit ki bu yorul njàpp mën naa tudd Yàlla. Pour tontu ko, waaw, tudd Yàlla moom waxtu wu nekk, guddi bëccëg, doon leen te ne danga yeewu ci nelaw sax sëlmuwoo te sam xel ne ci tudd Yàlla, tuddal, yiw rek nga cay am. Amul xaar, amul xaar, tuddal Yàlla nu la neexe. Boo tëddee tamit di tudd Yàlla ba nelaw baax na. Yàlla daal def taf ko ci sab dënn rek, def ko wéttal. Yow daal jëlal Yàlla rek taf ci sab xol, def ko wéttal, dootoo wét mukk te doo wéradi. Yàlla boo ko tafee sab xol def ko wéttal, doo wét, doo wéradi. Ñàkk doo ko dootoo yëg metitu ñàkk, dootoo yëg wenn metit, ndax jëmmi Yàlla ji nga xam ne moom nga taf ci sab xol def ko wéttal. Boo tëddee ci lal bi sax, jëlal sa ñaari loxo rek taf ci sa dënn ne Yàlla may wetti, yaa may wettali yow Yàlla. Ak a neex ba keroog ngay dugg àjjana da ngay wettaliku. Benn ñaareelu tontu ba, kurus ñàkk laab ci góor mbaa jigéen du tee laal kurus. Kurus kat nag wax ji du neex de, wax ji day du neex, waaye nag kurus moom moo kontóoru courant bee ca kër ga ñoo yem rek. Ab kontóor la rek de, day won, day waññi dong nag moom kurus nag. La mu man ay doj mën na ko de, ay bant mën na ko, leneen lu mën a waññi rek mën ngaa liggéey liggéeyu kurus.
Waaye nag dadi mboolem jëfandukaay yañu mën a waññe, waaw, peri kurus nag da caa gën a oyof, gën caa ritax, gën caa neex a konte. Ñu defal ko yeneen per yu bokkut ak yeneen xeetu per ya, ba nga xam ne moom boo yegsee fii xam ne am nga fanweer ak nangam, wala am nga fukk ak nangam, wala am nga lim sàngam. Xàmmeekaay yooyee ca ne ak noonee mu mel, wax dëgg yàlla moo tax ñu taamu kurus. Waaye jëmmi kurus yépp nag ay compteur rek lañu nag de. Ñàkk laab nag du tee laal kurus de, du la wàññi dara. Kurus ab compteur la, ab kontekat la dong. La mu mën boo yoroon leneen lu mën a jëfandikoo ba es di ca mën a konte rek, am nga compteur. Waaye nag kurus nag da caa gën a silwise, gën caa jullite. Waaye nag gis kurus gi noonu boo ko tegee ci der bi noonu muy bankook ak laar bi ci nekk ak rafetal yooyu ñu cay def, tax nag nga defee ne moom daa yor dara jay kaamil. Ah ah, ab compteur dong la de. Kaamil daal moom sañoo ko laal te jàppoo, julli sañoo koo def te jàppoo, waaye jëmmi laal kurus nag moom wax dëgg yàlla du wàññee dara nag. Wasalaamualeykum. Ca laaju sëriñ Abdou Fatah Ngom nee na kii bi muy jàpp julli la ci yéene, julli na ca suba, julli ca tisbaar, julli ca tàkkusaan, ndax tisbaar male ak tàkkusaan male dina baax waaw wala déet? Waaye nag ba muy jàpp julli la ci yéene woon, julli na ca suba nag. Ba muy jàpp newut njàpp mi dama ci yéene julli suba dong dong, dolliwu ko ca yéene ja rekk, suba rekk dollikuwul ca yéene ja, suba kepp dollikuwul ca yéene ja. Bu ca rekk ak dong ak kepp dolli ko woon ca yéene ja, njàpp moomu suba dong la cay mën a julle. Waaye dane fas naa yéene julle, fas na yéene jàpp, fas na caa yéene julli suba, waaye dolliwu ca dong, dolliwu ca kepp, dolliwu ca rekk. Kon laab na, jaamu na ca yàlla. Tisbaar jot, njàpp ma tojul, mën na caa julli tisbaar. Tàkkusaan jot, tojul, mën na caa julli tàkkusaan. Bu doo eggoon ba gee te tojul, mën na caa julli gee. Waaye nag ba muy yéene, bu doon ne njàpp mi may jàppkat suba dong, baatab dong indi na ko fa, laa ciy bëgg julle, laa ci yéene julle suba rek, baatab rek indi na ko, laa ci yéene julle suba kepp, baatab kepp indi na ko fa, laa ci yéene julle. Kon suba kepp la yéene jay yem. Booy julli tisbaar da ngay jàppaat, waaye danga ne jàpp nga fas ca yéene julli suba, newoo kepp. Nañuy bàyyi xel sew-sew yooyu ca yéene. Liñ lay xelal yow jullit, booy jàppati neel fas naa yéene laab, fas ca yéene jaamu yàlla. Aywa demal, boo ca jullee suba tojul, mën nga caa julli tisbaar. Bu tojul mën nga caa julli tàkkusaan. Bu tojul mën nga caa julli gee, mënoon caa julli timis. Waaw, mën caa jàngal xuraan, wër ca kaaba ya ñu santaane ca ginnaaw ñàpp yépp, dinga ko ca mën a def. Waaye nag boo ko yéenee fixé ko ci benn heure julli képp, ca heure booba képp lay mën a yem képp. Wasalaamualeykum.